Asalaamaaleykum mbokk internet Buzz MTV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ngeen dal jàmm ci seen bi. Mbokk internet yi, ay révélation Medoune Diop defati ko yu ama am solo ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko bile ak audio Adji Sarr yi moom ak ki nga xam ne moo di MC Niass, mu tuddoon ci kii di Ahmed Khalifa Niass. Mu nekk mbir mu doy waar. Ay intervention yi nga xam ne Ahmed Khalifa Niass génn na doon ko def, moom Medoune Diop ñëwaat ci ak ay révélation ak ay di décortiquer waat kaddu yi ak kaddu yi Adji Sarr ak ki nga xam ne moo di MC Niass yi. Mu nekk révélation yu ama am solo encore kii di Medoune Diop defati ko. Di leen wax ngeen woy di abonné ci sunu chaîne YouTube bi di Buzz MTV, di partager, di like. Jaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum. Waaw kay mbokk, su ko defee nag ma jeexal ci Ahmed Khalifa Niass mii li nga xam ne wax na ko démb. Tontom bi, defe naa ne mi ngi doon wax ak Malick Gakou ak Ahmed Aïdara. Malick Gakou sax laa wax. Li tax mu tudd Malick Gakou ku sell ku nangam, am na lu mu bëgg a wax, am na lu xew, waaye loolu taxumaa jóg tey, dama koy bàyyi noonu. Wax jooju dama koy bàyyi noonu, am na lu xew. Waaye bu dee moom ci boppam nag, dafa mel ne li mu doon wax ñimewu ci. Ma ngi dégg sama benn jarbaat ca commentaire ci Facebook, dégg naa mu naan ko li nga wax leerut, li nga wax leerut. Waaye li tax li mu wax leerul mooy dafa mel ne moom mu laa lay tontu, nee na mu laa du tur ba noppi di dóor ci yaay Baye Mbaye Niass. Maanaam dafa mel ne di wax waa kër Baye Mbaye, waa kër Baye Niass. Maanaam dafa mel ne dafa bëgg a tontu Baye Sida Baye Mbaye Niass ba noppi ragal bëgg ko jaar ci mu laa. Loolu man lu ma xaw a jaaxal, ndax bu taxawee ne dama doon ñëw Medina Baye, ñu ne ma doo fi dugg, defe naa loolu mu laa def ko. Loolu moom nit ñi ñëpp lañ xam ne du mu laa moo ko def. Waaw, kon léegi lu tax buy wax munta ñeme ci li muy wax? Parce que Collé Sow mi ñuy wax, defe naa su ma jumul yaay Baye Mbaye la, yaay Baye Mbaye la. Waaw, kon lu ci yoonu mu laa? Te pourtant dafa laaj turu Mulaa ba ñëpp ne Mulaa, mu ne du turu sénégalais, nangam nangam, ba noppi dara ci Baye Mbaye. Waaye wax naa leen ba tey damaa bëggoon a dem Medina, mu ne dañ maa tere. Kooku defe naa ne boo ko waxee Baye Mbaye la, kon mel na ne dafa bëgg a tontu Baye Mbaye te ñemewu koo tudd. Loolu laa jàng. Waaye nag tudd na yaayam. Loolu nag ragal naa ne Baye Mbaye dana ci tontu ay tontu. Ala kulli xaal, wax na fi loo xam ne daanaka jàngi naa ci lu baree bari, waaye santaat fa Yàlla bu baax a baax a baax nag. Xam nga lu tax? Mooy moom Ahmed Khalifa ma doon wax naan si wit neex, tey mi ngi tàmbali mii ma ko weddi, mi ngi tàmbali mii ma ko weddi. Te li ci neex mooy moom moo doon tuumaale. Tey nag liste bii muy wax, dama bëgg mu leer ci groupe bi ne Baye Mbaye du moo génnee liste, Mulaa du moo génnee liste. Adji Sarr ci boppam moo wax Baye Mbaye ne ko yor naa liste boo xam ne turu Ahmed Khalifa nga ca, na dem lijjanti loola. Su amee lu muy wax nag porte plainte Adji Sarr, ma génne liste. Baye Mbaye génnewu liste de, Mulaa génnewu liste de, le fokk mu leer. Adji Sarr moo ne ko yor naa liste te dama la koy jox, ndax ñoom ay doomi xaaraam lañ, mën nañ fi ñëw gis ko. Lii dafa war a leer, lii dafa war a leer de. Ne la kon liste bi noonu la demee. Nee na ñeenti garde ñoo ko daan garde. Ma ne waaye ñeenti garde ñoo ko daan garde, loolu moom noonu importe, parce que moom li wér mooy bu demoon daa bëgg Adji Sarr dana ko gis. Loolu moom xam naa ko, moom it xam na ko. Waaye wax ji du loolu de, wax ji muy turam wañ fa tudd Sénégal 17 millions ñu tudd ko ci, loolu war a lijjanti ci. Ndax bu leen fàttee liste bi, am na ñun fi tuddoon ñoo xam ne si nekkuñu ca, bañ ne ba ci biir xam nañu dëgg dañu gars yi doon ko wax, mais ba liste ba génne turam nekku ca, te ñëpp ko xamoon. Ku mel ne Aliou Sow, ñëpp xamoon nañu nekku fa, ak ñeneen ak ñeneen. Kon turam moo fa nekk, Adji Sarr tudd ko, na ko lijjanti ji. Dégg naa nag moo wax ju garaaw a garaaw, nee na ca France dafa am jigéen ñoo xam ne xam naa mooy la ma leen doon wax ci Amérique. Xam nga ñaari xale yaa ngi dégg, ñaari xale la wax, parce que saay saay la boo xam ne dafay wan ak caay caayam. Xam nga moom mu waxal bopp ne ñaari xale yu jigéen, waxul benn de. Bu ngeen fàttali ko mayit ba ma leen di wax ci Baba Haydara ci Amérique, ñaari xale laa leen waxoon, waxuma leen woon kenn de, ci groupe bi laa ko xewoon, ñaari xale yu jigéen laa leen waxoon. Moom it nee na ñaari xale yu jigéen France, waaye la ca neex ne dañoo dem ba summeeku, nee na dafa daanu xam. Xaw ma nag ban xam lay wax ak lu ko tax a xam, loolu bu moo koy lijjanti. Waaye li ma xam daal mooy ndax nun li ñuy jàppee njaalo ak Ahmed Khalifa li muy jàppee njaalo benn la. Ndax man li may jàppe njaalo, ñu bari ci yéen ngeen di ko jàppe njaalo, mooy soxna suñ la mayut. Luy may, noo tudde may, maanaam baatu may nu ma ko tudde, da ngay dem takk, dañ koy siiwal.
Comme nam fi defoon nag Umu Kalsum, muy doomu soxna Tabara, doomu soxna Tabara bi, muy rek sëñ Maodo bi ci mujj a takk. Xam naa ci muy mujj yëg ne xam naa booy takkaan na fa ñu bëri bëri sax, ci mujj yëg di la wax ne loolu muy siiwal. Léegi am na takk yum siiwal yooyu ñu xam la, ngeen xam ko, ma xam ko, sharia nangu ko. Waaye Ahmad Khalifa dafa bokk ci lim gëm ba tey, bu takk bu ñaari xale yi bu ñëwee, bu ko neexee ne d'accord ngeen ma may leen, ma takk leen, ngir d'accord ñu daal di sëy ak ñoom. Moom sax moom loolu sëyu temporel moom da koo daganal moom. Xale bu ko neex, bu ko neexee mën na koo jël daal ne ko dakkan na, dama lay takk, dama lay takk, maanaam takku temporel la ni mu ko waxee, def naa war a ko télé ñëpp dégg ko. Bu àndee moom sëy ba tas na. Fi mu toll nii Adji Sarr mi bu waxoon ba dem ci moom, lam jàpp mooy day dem wax ak moom ne ko takk naa la, ci lim gëm moom, sëy ak moom dem yoonam ne ko jeex na, yëfee jeex na. Moom dafa gëm sëy temporel nee na. Kon loolu mooy mbir mi. Looloo tax mu ne du ma njaalo, parce que moom jàpp na ne xale bu jigéen bu ñëw mu wax ak moom ne ko takk naa la, jeex na, dagan na ci moom, jeex na. Amul seede, amul leneen, amul leneen. Lii mooy daganu Ahmad Khalifa. Da ngeen koy laaj nag ba xam dagan bi lu mu ci jublu, parce que moom la laaj leen ko ko, laaj leen ko lu mu ci jublu, maanaam laaj leen ko ko. Bu ngeen ko ko laajee, lii ma leen wax leen di wax. Fu mu romb xale, jàpp na ne moom bu ko yóbbu këram wala bu ko moom daje moom Maroc wala fu ko neex. Waaye barki démb lañ ma wax fi wax ne Maroc la dem ak moom. Waaye wóor na ma ne bu demee loolu lay wax, parce que loolu lay tax muy giñ naan musuma njaalo, fekk moom nee na, parce que moom nee na loolu du njaalo. Waaye ndax yéen loolu njaalo ngeen ko tuddee wala tuddee leen ko njaalo? Loolay wax ji. Boo léegi dañ koy laaj loolu la wax. Lii man dama leen koy yóbbante, ku ko gisat na ko laaj yow ban njaalo ngay wax, parce que nun kat li ñuy tuddee njaalo mooy bu fekkee da ngaa ñëw wax ak jigéen rek ne ko takk naa, nun jàpp nañ loolu njaalo, yow da ngay dagan na. Te moom wax na ko ci télé yi nit ñi dégg ko. Kii mooy Ahmad Khalifa. Ok, asalaamaaleykum groupe And Dem Touba, yéen siyaare bu baax. Waa di wax ne waaw, li nga xam ne bëggoon naa ko yokk nag ci miimu gaa yi nag Ahmad Khalifa, damay wax ne du mu rek miim, gis naa ci keneen ku ñuy wax Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany, damay wax ne ñépp nag moom moo ci gën a yéeme moom. Dégg naa barki dem ba muy wax mu ne xamul Adji Sarr. Bougane waxul dëgg, Bougane waxul dëgg, Bougane moom waxul dëgg. Ni ma mën a waxee ne Ahmad Khalifa waxul dëgg, Ahmad Khalifa du ma dogu ci ne waxul dëgg, mais li ma xam mooy boo amee lu muy lijjanti, Adji Sarr la war a lijjanti ji. Lu tax mu tudd turam, ndax 17 millions mu tudd ko, loolu dafa war a leer. Ndax la Adji Sarr wax dëgg wala dëgg, loolu man xaw ma ci, ndax la Ahmad Khalifa. Waaye li ma xam Ahmad Khalifa moom xam naa ko ci ñàkk fayda ak def yëfu caaxaan, loolu moom defe naa wax naa ko. Waaye bu dee Bougane moom bi xaasit nafsi moom day waxul dëgg, waxul dëgg. Bougane ku xam Adji Sarr la. Bougane loo seen loona Adji Sarr ci cité kër góor gi, am na appartement bu mu ko fa joxoon, xam na ko. Wax ji mu wax ne xamu ko du dëgg, waxul dëgg. Encore une fois dama ne nag la koy leeral mooy na dem pelante Adji Sarr. Turam du ko tudd moom, ni mu tudde Ahmed Khalifa la tudde Bougane Gueye Dany, noonu la ko tuddee. Dama ne ñim tudd ñépp ñoom seen bopp, su fekkee li ñuy wax dëgg la, dañoo war a porte plainte Adji Sarr, ndax loolu rek rek a koy leeral. Waaye toog ci rajo bii di wax te bu dee Bougane moom waxul dëgg, appartement ba defe naa ne loolu moom ña ko yëgul sax daa bëriwut, am na ñu bari ñu ko yëg ne moo ko moom ci cité kër góor gi, joxoon na fa appartement. Loolu moom lu leer la, lu leer naññ naññ la. Ñu leen di.